Wuy sama ndey, jommi naa. Wuy man, yàqu naa. Ay man, fu ma koy waxee?
Ci benn dëkku village bu yaatu woon lool, doon na fa dund moom góor gi Masayar. Moom Masayar, suñ boroom joxoon na ko ñaari doom yu jigéen, waaye muy dund ak soxnaam sa digg dëkk boobee. Waaye suñ boroom def ni moom ñaari doomam yu jigéen yooyu kese la am, waaye la muy màggat màggat teewul moo leen di jox njël ci at ya nga xamante ni am na ko. Waaye moom góor googee daan na bay di dunde, waaye nekkoon na tamit jàmbaar joo xam ni waa dëkk ba bàyyi woon nañ ko xel lool, waaye joxoon nañ ko nopp tamit. Tamit nekkoon na koo xam ni nit yépp yéene woon nañ ko doom bu góor, waaye suñ boroom def amul li nga xam ni moom mooy doom bu góor, waaye ñaari doom yu jigéen rek la ko Yàlla dénk. Waaye benn doom bu jigéen bi respecté ko lool, waaye jox ko cër, waaye tamitam yërëmoon baayam lool. Mettitu kër gi nga xam ni metti na ko, waaye baayam at yi nga xam ni am na ko te gisul kenn koo xam ni aw na ko. Waaye ci benn bés mu daldi woo doomam yi jigéen yooyee.
Moom kat gis na ni
ki nga xam ne mooy doomam bu jigéen bii di wuyoo ci turu Nogay da ko daldi déggal, waaye jox ko cër lool. Waaye moom Awa joxul cër baayam, waaye bëri na waana lu ko baayam di wax dara du ko ci nangu di ko def, da koy ñàkk kersa ak di ko def jëf joo xam ni jëf ju ñaaw la lool.
Awa, sa sol gii ngay sol ci digg dëkk bi war nga koo bàyyi, ndax man de maay chef de village su dëkk bi, te waa dëkk bi mënatuma cee aaye kenn. Ku ma ci romb sa doom muy def naka sudul noonu, su ma ko waxee danaa ma yaral sa doom ba noppi ngay soog a yar doomi jàmbur. Man nag ni may gisee nii ñàkkuma fayda benn yoon ci digg dëkk bi, waaye yow nga bëgg maa ñàkkal fayda. Loolu nag dama la ko bëgg a aaye ci bi muy teel, nga bàyyi ko tey topp sama ay ndigal. Loolu laa am ci lu ma lay wax. Man nag royukaay laa di référence. Soo ko xamul, man xam naa ko bu baax. Te nag li ma la wax nañ ci bàyyi xel. Loolu laa am ci lu ma lay wax. Sa solin gi ñaaw na lool.
Ndijaay, mayal sama doom ji jàmm nag. Wax dëgg Yàlla, bis bu nekk yaa ngi koy bëgg a rek wax ju bari. Sama doom ji mënatul dund dara ndax yow. Lii xale la, da cee tolli rek, lii du dara. Te bu ko weesoo weesu na ko, nga jàpp xale bi di ko wax guddi, di ko wax bëccëg. Wax dëgg Yàlla day, loolu moom war nga kaa bàyyi. Kii xale la, xamul dara.
Soxna Ummi, war ngaa bàyyi su may waxtaan ak sama njaboot nga ciy dugal sa ay kàddu. Xanaa xamoo ni njaboot gi ñoo ko bokk, dëgg la, waaye tamit man maay kilifa kër gi. Kon sama baat du dog mukk ci sama njaboot di leen yar. La ma bëgg nga xam ko nag mooy dama bëgg su may wax ak Awa mii nga xam ni jikkoom ji du ci ndey du ci bàyyi, waaye tamit xawma fu mu ko jële. Li ma bëgg rekk mooy nga daldi bàyyi may waxtaan ak ñoom nga ci dugal sa ay kàddu. Su meloon ni magam ji tey duma dal ci kaw mukk, waaye colin gi rafetul dara.
Dëgg la ni sama baay nga de, waaye nag man rek ngay bañ a gis. Yow boo ma gisee loo neex nga may wax. Gis ma ak gis sa butiti moom nga yamale, te baay rek nga mën a doon nag. Waaye nag yow danga ma bañ man Awa, te li nga ma bañe war nga ma koo wax. Sama yaay lim la wax dëgg la, waaye nag ginnaaw lool la, xaaral ma jug sax man abal leen jotaay bi. Su ma xamoon ni lii la ma bàyyi di doye, duma fi jaar mukk bay ñëw di waxtaan. Ndaxte wax dëgg Yàlla, man ni ma mel, ku mu neex nga ànd ceeg man, ku mu neexul nga bàyyi ma noonu. Rawatina nag yow sama baay cim.
Gis nga yaay, Awa mii ni mu waxee ak sama baay waru koo waxee ak moom. Lii xam nga ni ñaaw na lool. Wax ak sa kilifa sàkkantumaa nag tubay mu koy sol ci digg kër gi. Aaye woo ko ko, waaye sama baay taxaw di ko aaye, ngay taxaw di ko ci far. Xam nga ni yaay, lii Dara rafetu ci, dara jekku ci. May wax nag nga ànd ceeg moom ngeen di yàq sama baay musiba. Li ngeen di wax nii yàggam yàggam ci seen kaw lay këpp. Waaye nag moo moom këram te kilifa la, baatam moo ko moom ci këram. Li ngeen di def nii dara rafetu.
Gis nga yow Nogay, dangay saytaane ka fii parambaaje ka saytaane laa la wax. Ah, léegi sama diggal sa baay yaa ciy jéem a dugal saw làmmiñ. Dama ni la nga yem ci kuddu ñu roof la ci gaye. Man duma sa moroom, duma sa moroom, duma sa mappandoo. Loolu nag laa bëgg nga xam ko. Man sa ndey laa. Waaw, dama laa sukk jur la fa ma la war a jure. Kon nag dooma yeb benn yoon bu may wax ak sa baay nga génn ci. May wax ngay wut fooy farak fooy bàyyi. Dëgg la, war na la. Xam nga ni dinga fi yàgg.
Baay, Sama yaay mii seetaan ko te bàyyi ko ci li mu nekk.
te doo musa sëy.
Li mu nekkee nii xëy na seytaane moo ko dugg ba muy def lii muy def ak Awa. Waaye nag yàggam yàggam duñu musa am dëgg ci sa kaw. Man de baay, xam naa ni man de lépp loo ma aaye suba ba ngoon dinaa ko bàyyi, ndaxte dey na la leer ni fépp fu ma nekk sa ndigal moo ma fa bàyyi, waaye fépp fu ma jóge tamit sa ndigal moo ma fa jële. Baay, ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Nogay, li tax ma tuddee la sama yaay, réccuwuma ko benn yoon, ndax taxawu ga ma sama yaay daan taxawu, yaa ngi ma koy taxawu, waaye yërëm nga ma lool. Xam naa ni day lii ma nekkee sax boo ma ci mënoon a awu dinga ko def, ndaxte gis naa jàppale gi nga may jàppale ci digg kër gi. Kii di Awa nag bàyyi ko moog yaayam, aaya laa mën ci ñoom ak wax leen ñu dégg, waaye nag dem nañ ba jamono fëkk leen. Àdduna bi nga xam ni jeex na ba pare, ñoom ñu may bañ a déggal, waaye di ma wax lu leen neex. Bàyyi leen rek, seen xel moo leen tollu noonu, waaye man duma ñaan Yàlla mukk doom te duma topp sama soxna ci dara. Jërëjëf yow, sant naa la waaye gërëm naa la.
Ci benn bés moom ki nga xam ni mooy Nogoy gis ni nawet bi wàcc na, waaye baayam jëlewul dara ca nawet boobee. Yërëm gu mu yërëm ki nga xam ni mooy waajuram wu góor woowee, mu fekk ko ca tool ya ni ko: "Baay, man dey gis naa ni yaa ngi daj lu mitti loo xamante ni si tey kat su ma sañoon ma jéem koo dindi ci yow, ndax mag kat dugg na ci yow, jamono ji noppalu moo la war. Ginnaaw Yàlla suñ boroom ñaari doom yu jigéen rek la la dénk, waaye man de la ma lay xamal ak li ma bëggoon mooy nga daal di bàyyi ma jéem a mbindaanu ñëw, su ma dikkee lu ma mën a am sax ñu bokk ko ci kër gi ba keroog Yàlla suñ boroom di def li gën. Loolu daal bàyyi, loolu laa bëggoon, ndax jamono ji jëm nga mag te fi mu toll nii am na ci loo xamante ni wëratu la." Waaye ca noonu ki nga xam ne mooy baayam daat koy xamal ni ko: "Ah, xalaat bi nga xalaat dey nekk na xalaat bu rafet lool, waaye tamit ginnaaw yow Yàlla daa def ni jigéen nga, man it góor laa, su ma noppaloo day mën na ma daldi mag gën a dikk ci man, maanaam ma màgget. Waaye dama bëgg rekk nga bàyyi noonu, su ko defee man ngay liggéeyu mbindaan, terewuma la ko, ndax am naa yaakaar lool ci yow te wóolu naa la. Waaye li ma lay xamal mooy yow da nga may bàyyi rekk man may continuer di liggéey sama liggéey. Loolu jotewul dara ak li nga xam ni yow moom nga war a def. Waaye nag gis naa sa yërmande ci man. Kon nag li ma lay xamal mooy fépp foo jëm Yàlla na fa yiw Yàlla jëm. Waaye tamit koo gis boo génnee ba dem liggéey ji, muy kër goo mënti nekk wala koo mënti gis, nanga ko jox cër, waaye nanga ko def ni sa bopp. Tabul mu sa soxla benn yoon alalu jàmbur, ndax alalu jàmbur kat du alal, alalu jàmbur du alal. Aca demal, yoon waa ngi noonu.
Tukki
Wala da nga bëgg a dem bitim réew ci bu gaaw lool, ki nga xam ni mooy Njaay Xalima ñëw yombalal la lépp, waaye suñ borom daat koy may ci wàllum am këyit. Bu fekkee ni dangaa nekk bitim réew bëgg a ñibbisi fii ci dëkk bi, moo xam tamit dangaa bëgg a dem fa nga xam ne moom moo di ci bitim réew, ci réew mu mu mënti doon, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci lool, waaye suñ borom may ko ci lam la ciy defal du mat bis bu delsi nga daal di gis ay résultats yu daal di leer nàññi. Moom Njaay Xalima nee na yemuma foofu. Yow mi nga xam ne da nga bëgg bayre, moo xam bu jaay wala mbooloo wër la ba saa suñ la séenee ni gonga, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci lool, la nopp la ciy defal du mat 24 heures nga daal di gis résultat ya. Nopp bàyyil maa Njaay Xalima, dama ni la nopp 24 heures lay diire mu daal di jàpp. Moo xam da ngay bëggante ci néegu sëy, moo xam da ngaa nekk ci néegum sëy, waaye néegu sëy ba daal di xat lool ci yow. Bu fekkee ni jigéen nga, mën na la ko neexalal ba mu neex lool, waaye nga daal di kontaan ba ku la gis daal ni gongo. Moom Njaay Xalima nee na yemuma foofu. Yow mi nga xam ni da ngay wut place, maanaam wàllum place xëcc, maanaam xëcc li nga xam ne mooy place, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci, waaye lam la ciy defal dala koy garantil. Nekk ko Yàlla may lool, waaye nekk ko Yàlla daal di baaxal.
Yaay, yaay, man de sama baay tàggu naa ko. Dama bëggoon a dem liggéey ji ngir jéem a xool lépp luñ ma fay rek ma indi ko ñu def ko ci kër gi. Ndax da jamono jii kat gis nga ni wax dëgg Yàlla yaramam mënatu ko, te gis nga ni wax dëgg Yàlla mag la, te jot na nag ginnaaw amul doom bu góor ñu jéem koo aw ci kër gi. Moo tax ma ni naa wuti liggéey, luñ ma mën a fay bu ma ñëwee ma jox ko ko, ndaxte kat umpalewul li muy daj dëgg-dëgg ci kër gi, te gis nga nawetu ren bi demewut noonu. Moo taxoon rek ma ni naa dem, waaye tàggu naa ko sax ba mu bàyyi ma, ma ni naa ñëw ci yow tàggu la. Loolu daal moo ma yëkkati yaay. Nogay, booy wuti liggéey wala ngay bàyyi liggéey, yow Nogay, loolu yow yaa ko xam, loolu moom yow la concerné. Waaye man mi di sa ndey, jur la fa ma la war a juree, loolu sama yoon nekku ci. Keroog ba nga taxawee sa baay wootem ndaje ñuy waxtaan, nga yëkkati sa kàddu yu ñaaw ya teg ko ci sama ndodd mi, xam nga ni loolu duma ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Waaye nag di nga xam ni man ak yow la, ku la aj joo gis ku la ajee ko sut. Dangay jaay fii paramaaj ak saytaane, sa baay di wax nga di ko ci jàppale. Demal, yoon waa ngi noonu, demal nga liggéey ji. Danga naan kay damay cagatu ji ñëw indi sama baay. Waaye yow ku lay gis di la jox këram ba nga koy nettoyer wala nga koy liggéeyal, yow wokkut ma la. Nogay de fii la ñëw si man di ma wax ni ma baayam da koo bàyyi mu dem liggéey ji. Man nag la ma ko wax leer na, boo dee liggéey ji wala ngay xooli ji loo am jox ko sa baay nga dem, waaye man mii dama bëgg nga bàyyi ma fi. Ginnaaw ba nga taxawee keroog yekk ma musiba, dama ni la man dama pare si yow, bàyyi ko foofu. Du nee na day jaay saytaane, baayam lay àndal, bàyyi ko foofu, bul ko wax dara. Liggéeyam boobu Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Ah yaay, Nogay ban liggéey lay liggéey ji noonu? Ah, bàyyi ko foofu, moo xam de naan day jaay seytaane, naan day liggéey, day liggéey ji di dimbali paa bi. Seetaan ko foofu yaay, kii de lam bëgg a wax dikkagul, waaye nag bàyyi ko foofu, day jaay ni moom mooy góor, bàyyi ko foofu mu dem liggéey ji, dina xam ne mbindaanu de nekkul loo xamante ni lu yomb la. Ah yaay de, loolu bu ci sa wax di bari, wax dëgg Yàlla seetaan ko, bu dikkee lu mu am na ko bokk ak baayam te seetaan ñun. Faal Jóob, mbaa nañ ci jàmm bu baax.
Man de yaay, ay reetaan damaa jàpp. Hey, mbindaanu kay.
Ki nga xam ni moom mooy Nogoy, su liggéey jee ba ñëw, ki nga xam ni mooy Awa ak yaayam noonu lañuy def di ko reetaan ngir mbindaanu gi muy def di dimbali baayam. Yërmaande gim am ci baayam moo tax bu leen rombee liggéey ba ñëw ñu koy reetaan reetaan yu metti lool. Waaye nag ki nga xam ni mooy Nogoy xam ni ci dëgg la nekk, waaye daal di noppi ba pare di leen seetaan, boole pat ak organisé. Waaye ki nga xam ni mooy Awa ak yaayam di reetaan ki nga xam ni mooy Nogoy saa yoo xamante ni si liggéey ji na ba ñëw. Bis ci bis yi, waaye ki nga xam ni mooy Nogoy di dem di dikk, waaye di liggéey ji, lu mu am indil ko waajuram wu góor. Waaye ci benn bés muy dox ci benn àll bu lëndëm lool, ndax diggante dëkk boobu ak bii dafa daldi sori lool. Waaye moom Nogoy ci benn bés Nogoy daldi jommi, daldi daje jenn jinne joo xam ni kenn mënulaa wax jinne ji ñàngaay bi nan la mel.
Nogay, Nogay yee.
Waa man dafa mel ni dafa am ku may woo ci àll bi. Kan moo ma war a woo?
Nogay, taxawal xaar.
Wuy sama ndey ja, tey rek la ma Yàlla doon xaare. Ay man ci li ma dugg nii lan la? Ay man dama jomm.
Nogay, Nogay, Nogay yee.
Nogay, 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 lan moo tax ngay dox heure bii? Xanaa xamoo ni heure bii heure jàmbur la, di suñu heure nga di ko dox. Dama bëgg nag nga wax ma ana fan nga jëm.
Soxna si, man de damay liggéey di wuti ji liggéey, loolu rek moo ma yëkkati, waaye du dara. Dama ne naa jaar si côté bii rek, moo tax ma jàpp ni su ma fi jaaree du sori dara, dinaa gis koo mën a jël ma liggéey, ndax dama nekk ak sama waajuru góor ci kër ga, waaye loxoom daa jotul ginnaawam, te man rek la am ci jigéen. Dimbali ma, soo ma reyee du dese kenn, ndax sama yaay ak kam fa nekkal di sama rakk xaw ñoo juboo dara dara ak sama baay. Dimbali ma rek nga bàyyi ma, ma daldi delluwaat ci sama waajur, ndax dimbali ma rek, man rek la yaakaar. Nogay, dama bëgg nga xam ni dama bëgg nga dal, waaye santal Yàlla bu baax ba nga dajee ak man jinne ju baax ji. Waaye man jinne ji nga xam ni nekk naa koo xam ni li ngay wër yépp mu ngi ci man. Waaye nag bis bu ñu déggoo, li nga bëgg lépp dinaa la ko defal. Li nga bëgg nag lenn la, mooy dangay daal di ñëw, ñu daal di dem sama kër. Bu ñu demee sama kër nga liggéey fa, waaye li ma lay liggéeyloo boo ko liggéeyee fii ak ay weer dinaa la bàyyi nga daal di delluwaat. Te xam naa ne boo ko liggéeyee ni ma la ko waxee, dinaa la jox alal ju bari lool yoo xam ni mën nga cee dund, waaye dundal ci sa baay, waaye dundal ci sa ndey jooja nga xam ne moo la jur. Aca Nogay, nañu dem, te xam naa ne yow miy liggéey moo la daal di yëkkati. Waaw soxna si, wax nga dëgg kay. Waaw, liggéey kay moo ma yëkkati, waaye man sama xel dalul dara. Su ma sañoon nga bàyyi ma rek ma daal di dem wuti ji feneen liggéey, ndax man ñemewuma dara dara dara, wax dëgg Yàlla. Nogay, dama bëgg nga nangu li ma la wax, ndax lii ma la wax nii nekk na loo xam ne bis boo ko nangoo ci sa alal ji ngay wut fii la ëppe, waaye bànneex ji ngay wut fii la ëppe. Nañu dem sama kër rek, suñu demee di nga xam bu baax li ma lay wax. Aca jugal, ñu daal di dem, topp ma, ñu dem léegi.
Waa kër gi Ginnaaw bi ñu toogee ay fan yu bari lool, ba muy waaja mat luy tolloog 2 weer, gisuñu Nogay di wàcc di ñëw, ndax ñoom lañu jàppoon mooy Nogay kër gëm daan wàcc di liggéeye dafa nekk foofu ngir di fa fanaan léegi. Waaye ñoom itam ba ñu toogee toog gisuñu Nogay, ñu daan ni ah, liy jot dey jot na léegi dey, xawma fan lañuy gisee ki nga xam ne mooy Nogay. Man dey jaaxle naa lool. Yaay ji tamit daldi dar bopp ba, waaye daldi jaaxle lool ca la muy bañ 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 Nogay. Waaye nag ba problème ya dikkee, moom itam boppam daldi tëje, xamatul naka lay def. Ci noonu ki nga xam ne nag mooy Nogay mi waral dem boobee ba ñoom daldi jaaxle. Waaye ca anam boobu Nogay ma nga ca kër googu di kër jinne ja nga xam ni moom moo karoon Nogay yóbbu ko ca këram googee. Nogay respecté liggéey ba lool, waaye jox heure li nga xam ne mooy liggéey ba, jox ko waxtu, fonk liggéey ba lool, respecté ki nga xam ni mooy jinne ji. Waaye moom jinne ji tamit dem ba respecté ki nga xam ne mooy Nogay, dal di koy sàkkal fi nga xam ni mooy ca kër ga, fépp foo xam ne war na faa aw rekk, moom Nogay ma ngi fay daal di jaar. Nogay mooy togg, waaye mooy yàq, waaye mooy def lépp. Dem ba jinne ji am ci moom cofeel lool. Waaye moom Nogay tamit fonk liggéey bi, waaye tamit bëgg ko. Bis bu nekk mooy togg, waaye mooy yàq. Waaye su yàkkee tamit, ki nga xam ni mooy jinne ji bañul togg Nogay benn yoon, day ñëw daldi bokk ak moom, daldi lekk ba suur. Nogay xel mi bis bu nekk mu ngi ci waajuram wu góor wi nga xam ni wan na ko ginnaaw, ndax 2 weer yi nga xam ni am na ko te booba ba léegi mënatul dëpp daldi dem ca kër googee. Ci benn bés moom Nogay ci la ko jinne ji daldi koy woowee, ñoom ñaar ñuy waxtaan ci saal bi ci ginnaaw bi ñu añee ba noppi. Mu xamal ko ni ko: yow dey fonk naa la doom, waaye tamit de xamal naa la lenn de, nit ku baax nga te xale bu jigéen nga boo xamante ni man dey yow dey mën naa waat ni yow yaa man góor. Lenn li ma lay xamal nag te di la ko xamal mooy lépp loo fi doon wut na la leer ni yemb na bis ni ki tey am nga ko. Te bis ni ki tey na nga xam ni dinaa la jox or bu bari, waaye dinaa la jox xaalis bu takku, booy dem nga yóbbaale ko. Waaye li ma lay digal te di la ko wax rekk mooy boo yeggee xaalis bii ma lay jox na nga ko daldi bokk ak sa waajur wu góor, te lépp loo xamante ni si amee nga ko fi nanga ko ko jox boo demee, ndaxte ginnaaw moom moo la yëkkati woon, bul ko musa wor mukk. Man nag dama nekk koo xam ni Yàlla moo ma dajale ak yow ngir ma dimbali la. Bu doon nag danga dajeek jinne ci ñun ni junne yi ci ñun, dinañ la def neneen nu dul nii ma la def. Waaye nag yow ku baax nga, te sant naa la te gërëm naa la. Te li ma lay digal mooy foo jiblu lu ci nekk Yàlla na fa yiwu Yàlla daldi jublu. Waaye nag ci noonu teewul waa kër ga ñoom itam ñu ngi daldi toog jaaxle, gisuñu Nogay, dégguñu Nogay, xamul ñu ci li Nogay nekk. Yaay ji tamit dar bopp ba, waaye daldi jaaxle lool ci anam bi nga xam ni moom doon na ree Nogay. Saa bu ko Nogay daan romb dem liggéey ji ba ñëw, moom da daan reetaan Nogay mook doomam jooju. Waaye doom ji moom la mu jàpp rekk mooy baayam daal tey jii nii naam la war a mën a dund naqar. Kontaan lool ci naqar wi nga xam ni baayam am na ko ci Nogay dem gi mu dem. Waaye ci noonu ci lañu jekki saaye ca mama booba ñuy waxtaane jaaxle, Nogay dal ni jalañ akub saagam ak waaxom mu tàng jipp ci naaju tàng woowu.
Nogay, fan nga demoon? Nogay, jamono ji jépp Jaaxle woon nañu lool, waaye xamatuñu woon fan nga nekk. Ay Nogoy, fa nga nekkoon baa jàmm la fa téye woon? Jóg wëri la sax dey lañu doon nar. Ci ginnaaw bi ñu toogee luy tolloog 2 weer, xamuñu ci loo nekk, waaye dégguñu la tamit. Ay Nogoy, Nogoy, booy demati del xama dëpp, lii bum la dalati benn yoon. Ana fan nga demoon laa bëgg a xam.
Baay, man dey liggéeyi kese laa defoon. Liggéeyi képp daal moom laa defi ji woon. Amul leneen loo xamante ni def naa ko lu mooy li nga ma waxoon. Ginnaaw ba nga nee ma saxal ci jub, waaye tamitam loo am nanga ko doyloo. Sama liggéey bi ak sama alal ji ma indi nag, li ma leen ciy wax dina nekk loo xam ni lu neex lool la. Mooy alal ji mën nañ cee dund ba xëy daldi sàngoo suuf, muy yow, muy sama yaay ji toog. Leneen li ci topp mooy yaay, dama lay jégglu bu baax, waaye nag ci ginnaaw dem gu ma dem te yàgg fa lool, yow ak sama baay bi, yow sama rakk ji, maa ngi lay xamal ni la ku la namoon laa, waaye bis bu nekk sama xel daan nekk ci yow. Yow sama baay, yoon wi ma demoon dey yoonu jàmm la ak salaam, waaye li ko waraloon muy yow. Dem naa ba ñëw nag, waaye indi naa alal ju takk lool, te alal ji ma indi nii baay, yow yaa ko moom, ndax yaa waraloon dem bi ma doon dem. Donte jigéen laa, waaye tamit sama yërmande ci yow foo ko takk wees na ko. Kon nag alal ji ma indi yow yaa ko moom, jëlal lépp, yaay boroom. Soxlawuma ci dara, lenn rek laa soxla, muy sa ñaan. Yaay, alal ji na koy indi ci kër gi, alal ji ni tollu laa bëgg, ndax man moom dama bëgg a dem liggéey ji comme li mu def. Man loolu laa bëgg, su ko defee ma mën a indi alal ju takk lool, ndax dama ko bëgg a ëpple li mu indi nii, lu ko ëpp laa bëgg a indi. Yaay, wax nga dëgg, demal nga def di comme ni moom sa mag ji ni mu def Nogay, ndax xam naa ne ëpp la fula ji waa ëpp la jom ji. Sa baay nag jërul tàggu, ndax boo ko tàggoo du la bàyyi. Jëlal sa yoonu bopp nga dem. Soo demee bu ko defee dinga mën a indi lu toll ni Nogay li mu indi, ndax dëgg Yàlla moom alalam ji mu indi bari na de, waaye de man dara laa ci soxlawul, ndax yow mii Awa sa alal laa bëgg. Aca, jërul tàggu sa baay nag, fajarul nga daal di dem.
Ba fajar jotee, Awa jël aw yoonam, continuer di dox di dem. Ba muy dox ba ci yàgg.
Ee, xale bu jigéen bi Awa.
Waa man Kan moo ma war a woo heure bii? Kan moo ma war a woo? Ku xamadi ku ma war a woo kan la?
Yow xale bu jigéen bi.
Wuy sama ndey, yàqu naa. Tey rek la ma Yàlla doon xaare.
Yow xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi, ee yow de, man mii maay sa xarit.
Wuy.
Waaw waaw, xanaa xamoo ni tund wi wépp junne yi fi nekk, man maay jinne ji ci gën a soxor, waaye xale bu réew rek la ma Yàlla di wërsëgaleen, te yow sama alal nga. Tey nag dama lay daldi lekk. Yaay, lii lépp waxan naa leen ko sa ba muy door. Waxan naa leen ni leen sama baay bi na leen ko jox cër, waaye baay baay rek la mën a doon. Waaye tey Awa mii, tey li ko dal nii, giñ naa ci Yàlla ni yaa ko yóbbe. Lu mu daan def daan ci boole sama baay, te ginnaaw yow baay mii dafa nekk loo xam ni lu baax la ci ñun.
Te moo nekk suñu dëgërluwaay. Te nag ñun ñii ñépp kum ci ñaanalul, na la leer ni li nga bëgg dara doo ko ci am. Kon nag yaay, Awa mii tey dof na, te lii lépp yow mii yaa koy yóbbe ba pare nga koy jooyle.
Moom Awa dal dinay mujjee dal di dof. Waaye moom Awa, ana lan moo ko yóbbee dof ga mu dof? Bokk na ci la nga xam ni respecté wul woon baayam, waaye joxu ko woon cër, waaye tamit doonul wax mu daldi dégg benn yoon. Moom Awa tey nekk ci guddi yoo xamante ni guddi gu bat setagul la. Awa dof na, waaye nekkatul nit, waaye xamatul ci ban àdduna la nekk. Yaayam ànd ak moom di ko jooyle, waaye yaayam bokk na ci ñi nga xam ni ñoo ko dugal ci guuta gu nga xamante ni moom Awa nekk na ko ci. Awa noonu la mujjee daldi dof. Waaye histoire bi, mbokk yi, tamit moo ngi noonu. Ñun ñoo leen ko indiloon, ñun waa Dakar Pro TV, di wax ni lan nga ci jàngee, bind ko ci commentaire yi, waaye nga abonné te activer sa cloche de notification te xaar ñu ci yeneen histoire yu am solo lool. Ngeen abonné fii ci ginnaaw liñ leen doon wax, ngeen bàyyi xel rek. Li ñuy suivre bari na lool, waaye jamono ji tamit maanaam yéen ñi abonné wul yéen a ëpp. Kon abonné wu leen, du leen wàññi dara, waaye doo leen ci fay dara, lépp gratuit la. Di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, waaye suñu boroom guddal suñu fan ba ñuy ànd di seetaan histoire yi. Jaa ngeen jëf. Da nga bëgg a defar sa taar ba muy nes nesi, waaye da nga bëgg a defar sa yaram ba am yaram lool. Moo xam da ngaa bëgg a perte poids, waaye moo xam tamit say ween daf daal di wàcc, nga bëgg ko aj ba mu kawe. Ki nga xam ni mooy Ndoye Bio daal leen di indil ay produits yu mucc ay, waaye ay produits yoo xam ni ak garab yi ñu ko defaree ñu ngi soqi ko fii ci réewum Sénégal, waaye tamit ñu mélangé ko ak ay produits yoo xam ni bis boo ko jëfandikoo, képp ku la gis dina ni gongo. Moom Ndoye Bio nee na yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni sa ay hanche dafa dal di wàcc, waaye nga daal di koy bëgg a aj ba mu kawe, moom Ndoye Bio yor na ca loo xam ni du mat bis bu delsi nga daal di gis résultat ya. Waaye Ndoye Bio nee naa la mu ngi toj réew mi, waaye mu ngi toj fi nga xam ni mooy deewaanu Mbour Géej. Ci moom Ndoye Bio nee na la yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni da nga néew kàttan ci sa néegub sëy ba madame du beeg dara dara, wala booy séq ak madame da ngay daal di yeex a gis sa bopp, am cee joxe gaaye jooni jooni lañ ko daal di tuddee, am si saase waaye sotti si saase. Moom Ndoye Bio am na produit yum cay joxe, bis boo ko jëfandikoo di nga xam ni laal nga laalaake, waaye sa guddi googu dana neex ba faaw. Moom Ndoye Bio nee na la yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni da nga am ay bëñ yoo xam ni dafa kadam, waaye bëñ ya bëri tache, dama ni la contactel Ndoye Bio, yooyu moo ci gaaw. Waaye yooyu les produits mu daal di yor nekk na ay xeetu produit yoo xam ni ñoo ngi koy soog a gis ci biir réew mi. Waaye moom Ndoye Bio nee na la yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni da nga bëgg a setal sa teint, waaye moo xam teint bu mu mënti doon, teint blanche wala noir, wala da nga bëgg mu daal di weex tàll, am moom Ndoye Bio nee na la yëmuma foofu. Ab bis boo ñëwee di nga xam ni ñi nga ko daan séqal ak man du ñu benn. Nee na la yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni maanaam da nga bëgg lu ci mel ni ay cheveux naturels wala yeneen ak yeneen xeetu produit yoo bëgg rek, moo xam prix en gros nga bëgg, moo xam tamit ku la daal di defal maanaam ci njëggu xewale lool, contacté ko ci numéro bii: 78 016 43 35, 78 016 à 43 à 35.